Sant Baye Jili Ndaw moom, ndax poto yi kat léegi mu am fi 3 at ñuy laaji fil te mënuñoo fexe ba am ko, te lépp ci moom la jógee, ndax moo fi ñëw ñu diis ko ko, mu dem diis leen ko ba mu agsi ci ñun. Ñu leen di sant nag, ndax jaboot ju toog kër yi bu jant sowee dootoo ñemee yónni sa doom, dootoo ñemee génn sa buntu kër. Suñ la sampalee poto sa buntu kër def ca lampe, war ngaa sant ka la ko defal, war ngaa sant Yàlla bu baax ka la ko defal. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk taxawaay bi.
Muy quartier bi ñu dëkk, muy quartier Daaray Lamp. Tey ma nekk ci bopp bi di su délégué bi. Ñu indil ñu fi teraanga nag yoo xam yàgg nañ koo bëgg. Muy quartier Daaray Lamp dafa doon quartier boo xam dafa lëndëm, te fu lëndëm fa la saay-saay bëggan di bokkatu te def musiba mu ne. Tey jii nag Birahim Diop, doomi Ali Mbaye Diop, dafa ànd ak ay nit. Ali Mbaye Diop sama nijaay moo jur Birahim Diop. Ah, Birahim Diop dafa ñëw ci man waxtaan ak man, ndax li ma nekk su délégué di mbokkam. Mu ne ma tawati quartier bi laa bëgg nga wax ma ko. Ma wax ko ci lu bari. Jàmbat naa ko poste de santé, jàmbat naa ko éclairage, jàmbat naa ko xëyum ndaw ñi, jàmbat naa ko ku dimbale jigéen ñi, financé leen bañ am lu mën a jàpp liggéey ak poste de santé. Li ma ko wax lépp mu ne ma dégg naa ko, waaye xaaral ma jox la ministre Dame Diop. Bi ma joxee Dame Diop wax naa ko lépp. Man nag ma ne leen da ngeen di def ma gis, ñu ne ma éclairage bi de moom danañ ci taxaw. Lampe yu lakkoon yëpp changé nañ ko. Pikine gi am na fi poto yu fi nekkoon yoo xam ni amutoon fil, amutoon dara. Tey monté nañ ci fil, monté nañ ci lampe, mi ngi tàkk. Kon loolu mooy kàdduy sant gi. Maa ngi ci sant Yàlla bu baax, di ko sant Birahim Diop. Su ma yeggee ci daam ba mën a wax ak daam, Birahim Diop laa koy sant. Maa ngi koy sant bu baax. Lu mu bëgg nag tey ba suba danaa ci ànd ak moom, moom Birahim Diop. Tàllal naa nag ñëpp loxo, góor, jigéen, mag, ndaw. Amuñu lu nag suñu quartier bi. Ku nu jàppale daal dana la jàppale.
Bu dul woon.
Kàddu yi cant la rek, ndax moom, ndax nit bu fekkee yor nu a fas togg la ci yóbbaale le, boo amee oto kon jër sox. Kon noonu li ñu tàmbale te fii quartier Kër Seex li ma la woon xarit, quartier Kër Seex lañ ku fi nekk Kër Seex Ibra Fall, loo yëkkati nun dinañ ci jàpp suñ kemtalaay kattan.
Ah, ñun daal di kontaan ak di rafetlu lool, wax dëgg ci Yàlla, lii nga xam ne suñ ministre def na ko. Ndax tamit aussi tey jii Birahim ndaw la joo xam ne day soog a jug. Tey bu ko daam jàppale wutoon, li mu man du ko man. Ndax daam doon na ko xam ne tàngam lawul kenn, ñoorul kenn. Li mu am mi ngi koy bokk ak population Diourbel bi. Mi ngi dimbale ndaw ñi, mi ngi dimbale jigéen ñi, mi ngi dimbale mag, mi ngi dimbale ndaw. Kooku mooy kan? Mooy Dame Diop. Ku jàppale Dame Diop rek sa bopp nga jàppale. Birahim Diop mii nag moom day ko xam ne dañ koy bàyyeeg Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba Cheikh Rafal suñu maam.
Ah, ginnaaw loolu tamit doom ji nga xam ne tey mooy Birahim, ah, Yàlla dafa dogal mu ànd ak sëñ Jili ak sëñ Assane Mbaye mii ñëw ca kër sëriñ ba, muy kër sëñ Amdi Ndaw gee di kër Baay Cheikh, waxtaan ak sëriñ bi. Bi mu waxtaanee sëriñ bi, sëriñ bi xamal ko ne ko boole naa leen ak maam Lamp ngeen ànd lépp, kon boole naa leen ak moom. Moom mii bi mu ñëwee ca man ñu toog wax, Baye Jili mii xamal ko ne ko ah, man de man lañ fi dénk koñ bi, may sous délégué bi, waaye amul lu may joxañ mu jëm si ci man, lépp lu mu mën a doon soxlaay askan wi rek laa lay wax. Su ma sañan nag li nga xam ne ni moo di ay làmp, ndax manqué na fi lool fii nga xam ne ni mooy daara làmp ca kaw, nga xam ne nii saa yu ma fay dem sax sama yaram day daw, ndax bu ma sañan lépp lu mu joxañ nag lu ñu bëgg rek balaa suba ba ca ngoon ma jàppandil ko, waaye nag awma lu ma ko defee. Waaye su ma amee koo xam ne man na maa jottalil ba Yàlla dogal ma am ko dey, danañ la sant, danañ la gërëm. Mu ne ko lépp lu ngeen bëgg na ngeen ko wax, xam naa mënuma ko, waaye am na nu ma demee ak daam noo xam ne ah su ci jotee jàpp naa ne na ngeen ko bëggee dana ko ne amee. Waaye Yàlla dogal na ca yooyee tamit am na yu ci feeñ, muy wàllu làmp yi nga xam ne nii waxoon nañ ko.
Loola nag ñu ci sant Yàlla baax, di ci am mbégte. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo nekk ci seen buntu kër yi tamit, nekk ci koñ bi, seen xol sedd ci lool. Ñuy ñaane tamit te di waxit ne ñun daal lii lañ xam, lii lañ bëgg, mooy sunu koñ bii Daaray Lamp daal. Képp koo xam ne taxawul nañu ko, taxawul ñu njaboot gi, taxawal ñu soxna, taxawal ñu li fi nekk lépp, ànd nañoo ak yow ci lépp loo mën a nekk. Ndax nit ku ci nekk moom, ku la nekkal ci na kër gi da nga ko, ku la nekkal ci naaj wi da nga ko nekkal ci kër gi. Kon nag ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan tamit Daam, Yàlla na ko fi Yàlla doolee bàyyi. Birahim mi nga xam ne tamit doomi koñ njaboot gi la, doomi koñ bi la. Ñu ñaan Yàlla suñ borom lépp lu mu fi am yéene, suñ borom jàppandil ko ko baax a baax. Suñ xol seet na bu baax. Ñu ngi ñaani tamit Yàlla na kattan gi yokku, Yàlla na fan wi gudd tamit. Mboolem ñi ngi ko àndal tamit, muy ñi nga àndal di dem ci Daam.
May leen man de Daam laay àndal.
Taxaw ngeen taxaw ci suñu koñ bi, gis nañ ko, góor ñi gis nañ ko, jigéen ñi gis nañ ko, mag ñi gis nañ ko, ndaw yi gis nañ ko. Kon nag dañ leen di sant bu baax a baax a baax a baax, dañ leen di sant bu baax a baax a baax. Nga xam ne bu ngeen àggoo ci Dame Diop it, ngeen dem ba àgg ci Dame Diop it, mu xam ne ñun ñi am nañu am cofeel ci yéen bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal it lu mu yootu yal na ko gën a kawe lu mu nekkee ci kattanu suñu borom ba. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Fii nag, comme li suñu bari wax rek, jigéen ñi bëgg nañoo liggéey. Ni ngeen taxawoo ba lëndëm gi ñu nekkoon, ngeen fexe ba génn ni ci lëndëm gi, noonu lañ bëgg it ngeen taxawoon ci jigéen ñi bu ñu am nuy jàpp di liggéey ak ndaw yi ak son nuy ndaw yi. Nag sant nañ leen bu baax, di ñaan lu ngeen yootu Yàlla jëm ko ci kanam. Ngeen xam ne Dame Diop man moom wax dëgg Yàlla seen ndaw yi li mu def moom sant naa ko ci kanam, te lu mu yootu it Yàlla suñu boobu Yàlla na ko gën a kaweel. Fu mu jëm nag fa lañ jëm, loolu moom man xam naa ko, ndax lii moom lu rafet la ci ñun, yàgg nañ ko bëgg te amuñu ko.